Asalaamaaleykum mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk ci sa tur ak ci sa sant. Yéen ñii di faral di ñuy topp fii ci enquête221.com, ñu ngi leen di jaajëfee. Dañoo fas yéene tey dellu si indi leen benn vidéo boo xam ne dañ leen ciy nettali benn histoire bu doy waar bu am fii ci Amérique, États-Unis, ci état bi ñuy wax New Jersey. Lan moo tax ñu bëgg leen nettali histoire bi? Ku ci nekk nga jot ci, te boo ci jotee na nga fexe nga wasaare ko ba ñu ci bari jot ci Sénégal, ngir dañuy bëgg wax waa Sénégal ñi nga xam ne ba tey ñu ngi am xel ñaar ci feebar bi, ne ñu ngi am xel ñaar ci loo xam ne musiba la boo xam ne mi ngi tëral ay nit ñu bari, mi ngi faat ay nit ñu bari, te mun naa daan ay réew yoo xam ne ni ay réew yu am doole lañu ci wàllu économie. Histoire bi ñu leen di nettali nag dafa nekk histoire benn famille boo xam ne ni seen yaay, boo xoolee noonu, moo nekk ci digg bi, mu ngi tudd Grace Frisco. Grace Frisco moomu ak juróom benn ci ay doomam la feebar bi daal di daan, tëral leen. Moom Grace Frisco ak juróom benn ci ay doomam, ba mu leen daanee, moom yaay ji ñàkk ci bakkanam ak ñett ci ay doomam. Yemul ci ñoom rek, ndax feet boobu nga xam ne ca lañu demoon matoon na 20 ñoo xam ne jotoon nañ ci jël feebar bi. Kon muy feet la boo xam ne ndaje la boo xam ne comme ni ñu koy amee suñu réew bi di Sénégal, maanaam mun naa nekk ngénte, mun naa nekk dëj, mun na nekk tour de famille, mun na nekk daayira. Ci ndaje yooyu bañ ko amee, ñu waroon nekk nag ndaje boo xam ne famille bi yépp fa daje. Dañ fa am koo xam ne dañ ko fa invité woon. Kooku ñu fa invité nag mooy ki nga xam ne moom la feebar bi di coronavirus njëkk rey ci état de New Jersey. Waaye ba ñu koy invité, fekk xamuñu woon ni am na feebar bi. Moom it ci boppam xamul woon ni am na feebar bi. Ca ndaje moomu nag, ba mu fa ñëwee, si la wàll Grace mi, ay doomam ak 20 ñoo xam ne ña nga fa woon ca ndaje ba. Gis ngeen ni ñeent faatu nañu ci ñi nga xam ne ñoo bokk ndey ak baay, ndax famille bi famille 11 lañu. Ñeent faatu nañ ci, am na ci ñeneen ñoo xam ne tey ña nga hôpital, ndax six lañ leen waxoon ñoo tëdd, ñaar ñaa nga hôpital ci ñu bokk ndey ak baay, waaye am na ñeneen ñoo xam ne ña nga woon ca ndaje ba ñëpp ña nga hôpital ba tey. Ña ca des, état de New Jersey daf leen mettre en quarantaine. Kon ku am seetlu bu baax di nga xam ne ndaje yu mel nii moo bari Sénégal. Même bu ndaje sax amul, yenn saa nga dugg ci ab kër rek, xam nga ñun suñu famille, macha Allahu rabbi, noonu la ñu Yàlla bindee, noonu la ñu Yàlla mooñee. Da nga fa fekk borom kër gi ak i jabaram, fekk fa ay rakam, moom borom kër gi ak i mag magam, maanaam ñu nekk famille bu large comme ni ñu koy waxee. Gis ngeen histoire Moodu bii nga xam ne moom moo ñëwoon dem seeti njabootam, naka la wàllee njabootam ba wàllaale ñeneen ñi nga xam ne tey bat nañu presque 20. Gis ngeen ni kon benn nit rek ni mu mënee.
Wàll toute une famille ba ñeent ñàkk ci seen bakkan. Xam naa di ngeen ne naka la ci ñeent ñàkkee seen bakkan, ñeneen ñi daal di feebar. Nañu sant Yàlla ak gum Sénégal ba nga xamee ni mun nañoo def test yi ci xam ni kii am na feebar, ñu teel a def test yi, teel a gis feebar bi. Ñii nag teel ñu woon a gis feebar bi ba ñuy dem hôpital, fekk na c'est trop tard. Naam, feebar bi ci ñëpp la dangereux, waaye ci mag ñi la gën a gaaw, te dañoo bari mag ñu. Boo leen demee ca daayira yi fekk leen fa, boo demee ci jàkka ja fekk leen fa, boo demee ci grand place ya fekk leen fa, boo demee ci marché ba fekk leen fa. Mbokk yi, xarit yi, am di jàmm yi, li tax ñu bëggoon leen nettali histoire bi mooy na ngeen xam ne benn nit rek moo ñëw ci benn daje walla fa ñu bari ñooñu ñëpp, ba ñi nga xam ne ñoom ñëpp ñoo bokk ndey ak baay, ñeent faatu nañ ci, ñaara nga tëdd ci hôpital ba. Ci seen yi mbokk it am na ñeneen ña tëdd ci hôpital ba, ñi si des ñëpp ñu mat 20 ñu ngi leen mettre en quarantaine. Kon jàppale ni lii du caaxaan, jàppale ni lii lu wér la, jàppale ni lii mën naa daaneel ay nit, mën naa faat ay nit, mën naa daaneel réew. Yàlla nañ ci Yàlla musal, Yàlla leen ci Yàlla musal, Yàlla musal ci Sénégal, Yàlla musal ci Sénégalais yi, Yàlla teggi nattu bi ci kaw àdduna. Jërë ngeen jëf.